Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziar, di ñaan Yàlla ngeen am jàmm fu ngeen mën a teg, fu ngeen mën a nekk. Yàlla na jàmm Yàlla fekk leen fa. Ñu bëgg leen di indil rek njëriñ boo xam ne nii dina baax ci mbirum wërsëg, mooy dina yombal wërsëg daal, incha Allah. Loolu nag day dellu ci Alquranul Karim, mooy képp koo xam ne dafa bëgg wërsëg, suñu borom boo xëyee mu di la mosal dara, da ngay fexe faral di jàng aaya bile: inna Allaha huwa rasaaqu zul quwwatil matin. Li muy tekki mooy Yàlla mooy wërsëgale te mooy borom kàttan bu mag bi. Te surat Zaariyaat aaya 58. Képp koo xam ne danga koy jàng 27 fois, muy 27 yoon, gannaaw julli suba gu ne ba mat 40 jours, incha Allah sa wërsëg dina ubbeeku. Ba tey képp koo xam ne nii dangaa bëgg wërsëg, ngay faral di def guddi gu njëkk ci weer wi nga jàng faatihatul kitaab 1000 yoon. Boo noppee nga jàng rabbana ansil alayna maa'idatan mina samaa'i takunu lanaa iidan li awwalina wa aaxirina wa aayatan minka warzuqna wa anta xayru raasixiin. Nga jàng ko 114, maanaam 14 yoon. Soo jàngee loolu ba noppi, gannaaw boo jàngee loolu ba noppi, nga teg ci wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuquhu min haysu laa yahtasib wa man yatawakkal ala llahi fa huwa hasbuhu inna llaha baaligu amrihi qad ja'ala llaahu li kulli shay'in qadran. Boobu itam aay boobu nga jàng ko 21 fois, dégg nga, nga jàng ko 21 yoon. Soo paree nga teg ci yaa rasaaxu, yaa fataahu, yaa wahaabu, yaa xaniyu, yaa muxni, yaa baasitu, dégg nga, nga def ko 10 yoon. Incha Allah suñu borom dina la ubbi sa wërsëg. Bu dee nag dangaa bëgg, danga am aajo bëgg suñu borom fajal la ko, aajo bu diis jaaxal la lool, dangay jàng 12 000 basmala, muy 10,002. 10,002 yooyu, ginnaaw junne bu nekk nga julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu de soo ko defee suñ borom subhaanahu wa taala mën na laa fajal sa soxla. 12 000 basmala, ginnaaw junne bu nekk rek nga julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yaa xam ban julli ngay julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, dégg nga. Su fekkee nag dangaa bëgg ba tey tam wërsëg, ci fatiha nga koy faral di jàng gannaaw boo xamee ne julli nga suba ba noppi, nga di ko jàng 2500, 2500, 2500 nga di ko jàng saa yoo xëyee. Su fekkee ne tey dangaa bëgg Yàlla ubbi la ci wàllu wërsëg, wala mu ubbi la ci wàllu xam-xam, wala nga am ay doom bëgg Yàlla ubbi leen ci wàllu njàng, ubbeeku daal, incha Allah suñ borom dina la ci dimbale. Su fekkee nag dangaa bëgg a faj soxla, nga xam ne xaalis, dégg nga, moom ngay bëgg suñ borom dimbale la ci wàllu wërsëg, ba tey itam ci basmala ngay dem. Ni ngay def mooy dangay jàng bismillahi rahmaani rahim 313. Kooku moom su fekkee ne wërsëg nga bëgg, saa yoo xëyee rek nga jàng basmala 313, incha Allah ku ko saxal suñu borom dina yomb sa wërsëg, incha Allahu taala. Bu dee nag tey ñaari way dencante, muy jëkkër ak jabar yoo xam ne dañoo bëgg nobante seen diggante, seen diggante gën a neex mel ni mburoog soow. Waaw, su boobaa léegi ñoom ñaar dañuy bind aaya bi, waaye dañuy wut safaraan ak misk, dégg nga, ñu bindee ko aaya bi, def ko ci fonde wala sombi wala soow wala jus, naan ko. Ñoom ñaar danañ nobante lool, danañ bëggante. Aaya bi ñuy bind moo nekk nii: wa basiri lasina amanu wa amilu salihaati anna lahum jannatin tajri min tahtiha al anhar kullama ruziqu minha min zamaratin risqan qaalu haza lazi ruziqna min qablu wa utu bihi mutasaabihan wa lahum fiha aswaajun mutaharatun wa hum fiha xaalidun. Nañu bind aaya bii juróom-ñaari yoon, daal di ko def ci li nga xam ne ni moom mooy soow, wala nga def ko ci meew wala jus, waa xam loo koy def rek ngeen bokk ko lekk yéen ñaar.
Seen diggante daal dana neex lool, dana mel ni mburoog soow, dana mel ni lem ak soow incha allahu taala. Jàmm rek. Loolu nag ñi nga xam ne nii mooy ñi nga xam ne nii bëgguñ ay wujji, wala sax góor ñi nga xam ne nii benn jabar lañ préféré, wala sax ñu signé monogamie te léegi bëgguñ seen diggante naqari, bu ñuy faral di def lii rek incha allah suñ borom subhaanahu wa taala dina leen dimbale bu baax a baax a baax a baax. Loolu baaxee nañ leen ko. Ba tey itam, ba tey nag su fekkee ne tey yow da ngaa bëgg nit bëgg la, moo xam góor la wala jigéen la, wala sa patron la, wala sa kilifa, wala sa baay, wala sa doom, wala sa yaay, nga bëgg mu sopp la lool, ni ngay def mooy lan? Dem ci alxuraan, dem ci suratu Yaasin, nga bind aaya bii: qaala man yuhyil izaama wa hiya ramimun qul yuhyiha allazi ansaaha awwala maratin wa huwa bi kulli xalqin halim allazi jaxala lakum mina sajari axdari naaran fa iza antum minhu tuuqidoon. Aaya bii ngay jàng juróom-ñaari yoon, waaye nag yoon woo ko jàngee da ngay tafli, da nga koy tafli ci aw xeer ne diw sàngam bëggal diw sàngam ba def ci moom, diw sàngam bëggal diw sàngam ba tàggoog sago, nga tafli ko ci xeer woowu noonu. Léegi nag da ngay boyal ab furna ba mu boy. Léegi boo boyalee furna ba mu boy, léegi ngay jël xeer yooyu, boo jàngee juróom-ñaari xeer yi, xeer wu nekk nga tafli ci aaya bi, boole ko turu ki nga bëgg mu soppante, mu sopp ko, wala mu sopp la, wala ñaar ñi nga bëgg ñu bëggante. Léegi su ko defee boo ko taflee ci juróom-ñaari xeer yi ba noppi, nga jël juróom-ñaari xeer yooyu, jël leen benn par benn di ko sànni ci furno bi nga xam ne nii da nga koo boyal ba mu tàng jipp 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 ba mu boy, wala nga sànni ko ci biir safara. Incha allahu taala koo ko def dina ko sopp lool, dina ko bëgg lool, dina def ci moom ba du ànd ak sagoom incha allah. Bu dee nag góor goo xam ne dafa am jabar, nopp ko lool, bëgg ko, te jabar ja di ko di indi ay jafe-jafe, di ko indil problème, am na solution. Solution bi mooy lan? Mooy moom jëkkër ci boppam na jël aaya bii nii bind ko ci mburu wala ci bonbon, wala sax mu bind ko ci lu mu mën a lekk rek, wala ci fruit, daal di ko jox ndaw sa mu lekk ko. Su ko lekkee incha allahu ndaw sa dina def ci moom, dina miir ci moom. Mooy ban aaya? Yaa ayyuhal lazina amanu isbiru wa saabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun, ca Ali Imran, muy 200 aaya ba, muy numéro 200. Nga bind ko ci la dara, jox ko sa jabar mu lekk ko, incha allah mu tàggu sagom ci yow. Bu fekkee nag day jigéen ji moom la jëkkëram mere, moom itam subaa léegi aay bi muy jël mooy wa mina naasi man yattaxisu min duunillaahi andaadan yuhibbunahum ka hubbillah wallazina amanu ashaddu hubban lillah walaw yara allazina zalamu iz yarawna al-azaba anna al-quwwata lillahi jami'an wa anna Allaha shadidul azab, ca suratu Baqara. Mu bind ko téeméer ak numéro kon 165. Léegi mu fexe ba def ko saafara, def ko ci la jëkkëram di lekk, defal ko ko ci lu muy lekk wala ci lu muy naan, incha allah dootul la fase, incha allah sa diggante moom dina neex lool, macha allah. Bu dee nag dangaa bëgg a mucc ci ay àdduna yi, feebar yi ak jafe-jafe yi ak problème mu àdduna yi, suba léegi da ngay dem ci alquranul karim ba tey. Waaw, jullit moom lu mu jaaxal rek la dellu ci alquran. Su ko defee mu dem ca suratu Baqara, muy li ñu tuddee xam soona xaaf ci mag ñi, mu dem ca aaya bu ñu aaya numéro 246 ci suratu Baqara ak 181 ci suratu Ali Imran, mu dem suratu Nisaa yi 77, suratu Maayida 27, suratu Raxdi 16. Aaya yi mu jël leen juróomi aaya la, aaya bu nekk am na fukki xaaf, mu koy bind def ko téere wala ndombo, dégg nga, wala mu ko mënee jàng mu koy jàng. Incha allah jafe-jafe àdduna yépp sunu borom dina ko ci xettali, sunu borom dina ko ci dimbale, musal ko ci incha allahu taala. Su dee nag da ngaa am problème ak nit, su fekkee da ngaa am problème ak nit mu jaaxal la lool, nga ragal mu tëj la wala mu toroxal la, subaa ni ngay def mooy lan? Ma indi la yéem secret bu yéeme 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 bu garaaw a garaaw a garaaw incha allah. Mooy lan? Da ngay wax keef ha yaa ayin saat, waaye nag da nga naan kaaf nga bank benn baaraam sa loxo ndeyjoor, nga ne ha nga bank beneen baaraam sa loxo ndeyjoor, yaa noonu, ayin noonu, saat, muy juróomi xaraf, sa juróomi baaraam yi jeex. Nga ne xaa miim ayin siin qaaf ci loxob càmmoñ bi, Moom itam muy juróomi xaraf, juróomi baaraam yi jeex. Nga jàng alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashaabil fiil alam yaj'al kaydahum fi tadlil, nga jàng ko moom ba yegg ca tarmihim. Léegi nag su ko defee soo yeggee ci tarmihim, nga ne tarmihim benn benk benn baaraam, tarmihim benk benk benn baaraam ci loxo ndeyjoor, tarmihim benk benn baaraam ci loxo ndeyjoor, ba mu jeex nga ñëw ci loxo càmmoñ bi. Su ko defee muy 10 yoon, tolloog 10 xaraf yi nga jàngoon. Su ko defee nga ne bi hijaarat min sijiirin fa ja'alahum ka'asfin ma'kuulin. Loolu léegi képp koo xam ne def nga ko mitim jàkkarloo ak nit def ko, incha allah sunu borom dina la musal. Ba tey itam ci faj soxla, képp koo xam ne da nga am soxla mu jaaxal la lool, képp koo xam ne da nga am soxla bu rëy nga bëgg koo faj, ni ngay def mooy lan? Boo jullee suba ba noppi da ngay jàng faatihatul kitaab bi nag, saar bi yëpp ngay jàng, mais doo jàng basmala. Saar bi ngay jàng 1011, muy 1101, dégg nga? Waaye boo koy jàng nag doo ko teqale, doo fi nelaw, doo fi wax, doo def dara. Incha allahu taala soo ko defee suñu borom subhaanahu wa taala mën na laa dimbale. Ba tey itam képp koo xam ne nii, dégg nga, ba tey itam képp koo xam ne nii dangaa bëgg a dàq jinne, wala nga bëgg a dàq rab, wala nga bëgg a dàq saytaane ci nit koo xam ne dafa daanu, wala sax néeg boo xam ne dafa am rab, wala kër goo xam ne dafa am rab, nga bëgg mu jóge fa, ni ngay def mooy bindal faatihatul kitaab bu sell, bind ayatul kursi benn yoon. Léegi su ko defee nga dem ci sootu jinne, juróomi aaya yu njëkk ya nga bind ko def ko saafara, daal di ko wis ki nga xam ne nii moom moo daanu rab, dégg nga, wala néeg bi nga xam ne nii dafa amee rab. Incha allahu taala soo ko fa wisee